Fass, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëgg, di la jox sa wàccuwaay. Tey fekk na fi nga xamante ne mooy sa fief, muy Fass. Nga am combat bi nga xamante ni daanaka ñëw na. Tey lay wax say supporters. Avant tout, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Di ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jawalax Almisba Karafal, jawalax Maam Cambo Karafal. Waaw, maa ngi nuyu, di leen sant, waaw, di leen dalal yéen presse bi yëpp, di leen jégalu tamit, waaw, si heure bi, di leen jégalu déplacement bi, waaw.
Waaw, tey jii gis na nga indi mobilisation comme d'habitude. Tey nga gis say coach wër la. Nga xamante combat bu doy waar nga am. Ndax ngay bëreel mbërëntaan la te yàgg na si làmb ji. Sa adversaire, loo koy yóbbante, lan nga koy wax ak lay wax say supporter?
Waaw, maa ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, ndaxte ñëpp ma teewal. Gis nga fii tey lu mel, ñooñu gërëm ñëpp. Waaw, ñooñu gërëm ñëpp. Dina am nañ combat, xam nañ ne am nañ combat, mais combat bi dañoo jaral. Barke Serigne Saliou, dañoo jaral trop trop. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Waaw, ñaan Yàlla ndam.
Léegi sa adversaire, loo koy wax? Mi ngi lay dégg.
Ma adversaire, na ñëw dëggal boppam rek, na ñëw dëggal boppam, waxuma ko leneen.
Mooy ku gis xam na ni moom dafa indi pour ñëw pour xeex, te gis na ni macha Allah yow sa xeex, macha Allah, yaa ngi koy wut jamono ji toll nii. Mais tey bu dee xeex, muy indi xeex, yaa ngi moom nan lay demee? Bu indee bëre, yéen ñaar nan lay demee?
Non, lamb lamb la ñu wax, lamb ñaar la, lamb bëre la ak xeex. Ñun pare nañ si porte yëpp, lu mu indi rek pare nañ pour jëflanteeg moom, incha Allah. Bu ñuy waaj yàgg na, du léegi. Sa waay champion la, mais dafa dajeeg ndaanaan. Du ma ko miim champion, mais man ndaanaan laa. Barki Serigne Bamba, du ma tëkku sama bopp, mais champion laa. Te le 27, si kattanu suñu borom, dina leer. Ndax dafa fekk xale bu fere fees dell, macha Allah, gëm suñu bopp, liggéey. Man du ma bëre 2 minutes, te dimanche dina leeraat, du ma bëre 2 minutes.
Doo bëre Jokal 2 minutes.
Muku.
Mais Ada, loolu nga wax noonu yomb na trop.
Loolu yomb na daal, 2 minutes.
Yàggatul, le 27 yàggatul, incha Allah. Waaw, bu dëggalee boppam, si kaw mu dëggal boppam. Ndaxte man ak moom dañoo xamante, à part lamb dañoo xamante bu baax. Non, xeebu ma ko, ndaxte champion la. Bëri na fi ay champion yu ma juri si lamb, mais sa waay, man damaa gëm sama bopp, damaa gëm lu ma liggéey, naagu ma si benn yoon. Mais damaa gëm ne bu ma ko jàppee day jeex, incha Allah. Di ne na ñëpp ñëw si non à la violence. Woowu ma kenn si violence. Di ne supporter yëpp nañ ñëw sañ sa ba rafet, toog seetaan ma, bu ñu yàq chaise, bu ñu def dara. Na ñëw si non à la violence. Man maa leen wax loolu, Ada Fass maa lancé message bi samay supporter, ngir Yàlla, le 27 stade, ñëw leen, non à la violence, incha Allah. Ñu fecc fecc li, bëre bëre li, incha Allah, daan ko ñibbisi. Maa ngi nuyu yéen presse bi ñëpp, maa ngi di nuyu bu baax. Di ne jéego yu ngeen dox si làmb rafet na, ñun amuñu seen fay. Di nuyu Fallou Ndiaye promoteur bi, di wax le 27, incha Allah rabbi, nag supporter yëpp teel a ñëw stade, ñu fees stade bi dell. Di woo autorité yëpp ñu jàpp si billet yi. Dama bëgg a kaar yi teel a ñëw, ñu teel a dem stade si kàddu suñu borom.